Leen di baaxee garab gu am solo te baax lool gu tudd mos xam. Mos xam, faaw nga mos ko door a xam njariñam. Cëslaay li mi ngi bàyyi ko ci Sëriñ Modou Aminata Fall, nangu ndigal te daa ko jëfee, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Jaar ci doom ju tedd ji di xalifaam di Sëriñ Fadilu Fall, Yàlla na ko Yàlla dolli wér ak kattan. Waaye nag mu yegg si ci ki nga xam ne mooy Sëriñ Moustapha Fatikan, mi nga xamante ni yàgg naa gëstu lool, yàgg jaxasoo ak mag ñi, doon ko yaatu, doon ko yéwén, laabir itam, bëgg ñépp mën a faju, mën a wér, ba gën a mën a liggéeyal ku tedd ki, rawatina subhanahu wa taala. Garab googu nag yaatal na ko ci mbokki jullit yi rek, rawatina mbokki taalibe yi, muy mos xam. Mos xam nag dana faj ñuy wax ñàkki nelaw, na ngeen ko bàyyi xel. Mos xam dana faj ballonnement, biir bu sol ngelaw. Mos xam dana faj jabet, lu ci aay la lool, ndax da koy fekk ci lu baree bari, rawatina bët yu lëndëm. Dana faj itam fibrome, estomac, prostate, rawatina lii tax soxna yi di bég fu ñu toll, muy wàllu kattan. Mos xam lu ci ama am solo la. Mos xam li muy faj bari na lool ba neexuta lim. Yow mi nga xam ne da ngay yittewoo mos xam, wooteel ci numéro bi: 77 448 95 23, 77 448 95 23. Kooki boo ko jotee dana la gindi ci tawat jum mën a doon, nan ngay jëlee mos xam. Soo ko mosee, da nga ko daal di xam ba faaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jël ma soxla ma trop nag. Ay, teel na. Ko topp sinap bi.
Kii moom lekk ko sonal. Daal. Moo doon wax.
Demal.
Waaw, waaw. Cey lii, fii jotaay neex na de. Ay, ñu dem, ah.
Waaw, waaw.
Waaye lii neex na de. Kuy def lu mel nii? Namu naa leen de, tey nii ngeen def.
Ñoo la raw.
Kontaan naa ci.
Waaw, doo ñu may.
Ma may leen tuuti. Xam ngeen ne son bi daa jëlee di bëri. Waaw, waaw.
Waaw, waaw.
Ay waay, lii du ma fecc moom. Lii. Na jat la, xam nga man jat ma.
Waaw, jëlal baa nga ñëw toog, jëlal baa. Dañu war a taal nag.
Lii laa bëgg ci yéen, ndeysaan. Eh, bég naa de.
Waaw, doo nekk, wala da ngaa.
Non, xam nga mbedd mi da, maa ngi bëgg a dee nag, xam nga doo nekk ci mbedd mi di dégg. Xam nga ñoo bari wax.
Xam nga
Mais yow moom dama laa mere. Non, ni ngay business yow moo salté. Xam nga lu tax? Liggéey bi nañ ko jël ñu teg ko ci code bu ñu bëggee mu dem. Yow man xam naa secteur bi ma leen indi. Xam naa gaale bi ma leen indi. Nga nekk cuune bay liggéey ak ñoom noonu.
Keroog loolu laa ko wax, damaa ñëw fekk mu mer di bëgg rek ba ma ne ko gis nga liggéey bii. Doo ko liggéeyee nii, xel la àndal. Mais mënoo ñëw ci xuloo ak ñoom, di werante ak ñoom te yow yaa ngi bëgg a liggéey. Loolu mënta nekk, nga nekk seen kër tamit teg ci. Am na loo xamante ne xel moom moo koy doxee, mais du leneen.
Te man sax dafa ma bett parce que waa ji bi ma duggee këram man sax dama tiit. Parking bi mu yor amul seen.
Taxaw, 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 ma naan.
Kooku moom pour man la xanaa.
Ah non, mais kii laa ko joxoon, yaakaar ne marchandise am la muy cogo cogo lu
bari. Moom day xaar. Xam nga lu nekk ci kër gi nelaw.
Non, di nga ko gérer.
Dara doo ko gérer, ndax xam nga la moo tax doo gérer dara. Père Mbaye du la may dara, xaal bari na doole te dof bu réew la.
Mais nag xam ngeen leen.
Bu la dóoree rey la, xoolal.
Xam ngeen leen ah, ñaara mën kenn te ñett du bëri. Est-ce que duñ ko songandoo?
Songu leen xaal, yéen ñëpp lay pëtam.
Non, waxuma xaal de. Waa ji dama la koy jox, jox ko kii.
Eh, waa ji maa ko mën a def.
Mën nga ko gérer. Ayca.
Man fi mu nekk nii, business bi noonu dama cee maar ndax entourage bi ñu nekk nii dañu mal entouré. Xaal du nu may jàmm, Père Mbaye waxi noonu.
Gis nga ñi dina wax. Xaalis lañ gëm. Gis nga Père Mbaye, fekk yaa ngi ko jox xaalis rek.
Moo ma jaaxal.
Moom lu moo bëgg rek waaw lay wax.
Mais entourage bi nañ ko fubal fubalu muuma, ñun yàgg nañoo nekk fu gën a jafe fii te dañ koy gérer.
Moo ma jaaxal.
Ah, foofu amul woon dof de. Te dof bi day dóore. Koroog mu dóore.
Fii méttiwut quoi.
Yow daal
Dama ko doon jollu mer de, xuloo bi dama ko doon jollu mer di tëj di dugal xam ji moom dama doon tëj dawaale di tëj buntu bi.
Dee leen laal paa bi 5000. Dof bi si kër gi ngeen koy neexal peut-être
Loolu kese de, jàmm am, ñu mën a def lu ñuy def coow. Man daal lii laa gis.
Waaw.
Ah, ay ngeen nekk fii.
Mais nii ngeen di waree.
Yow kay gëj naa laa gis.
Waaw, maa ngi
Yaa ngi jàpp.
Na gëj naa laa gis nañ wax ci jotaay.
Eh, waaw, yow sama daal yi ah.
Waa kii nu mu tudd saag bi.
Mais man commande.
Ah, di changement gaaw. Ah. Waaw. Waaw, léegi nag yow.
Léegi nag.
Après nga indi ba.
Eh, léegi nag amul dara. Ñuus leen dong nag moo war fi ne. Waaye yéen.
Yéen ay Ibaadu Rahman laa leen tegoon, ndekk Ibaadu Rahman ni ngeen yéen.
Loo fi gis rek xamal ne loolu.
Dafa tàng, mënuñoo.
Xoolal, yow xaw ma loo mel ne aw bayu ndëpp nii. Man du ma som morom, man ngay ragaju nii.
Ma jaar.
Yéen mag yéen, yéen koor gii amul leen lenn lu def, wóoru leen lu dul toog di xawaare, teg seeni mburu, teg seen café. Xanaa nag bu ngeen wóorul ngeen mën a dugg ci biir. Mais lan moo tee woor yow?
Toos dañoo demoon voyage baay.
Wax maa yow, wax maa yow, ngay mel la mandikat ni. Lan moo la tee woor yow?
Gis nga, wóoruma tey, wóoruma ëllëg, wóoruma suba.
Nga ne?
Man maay woor, wóoruma.
Léegi xam lan laa bëgg ngeen xam ko. Man moomu leen ma kër gi, man maa ko moom. Maa leen luyee. Li ma bëgg mu ngeen ko mun ta def ngeen ñuusu ci
Luyaas dañuy fay sunu xaalis te boo paree nga wax ma ban poste de santé nga jógee.
Waaye yow bu ñu wooree, bu ñu wóor la mooy sa yoon. Léegi bu ñu setul nag, setuñu. Waaw.
Dañoo gis.
Setoo yow. Waaw, boo setul doo dugg ci douche bi sangu, boo xëyee nga woor.
Defee boo bëggee nga ñëw benn nga ne des na.
Ma jaaxal. Café ngi fi ak ndox.
Yéen man ngeen toujours ngeen di setu leen, yéen kan ngeen di set?
Bu koor gi jeexee.
Xoolal, booy, bu leen ma énervé loo, ay nit ñu baax laa leen tegoon. Ndekete yéen ay doomi xaram ngeen. Dama leen wax rek, dama leen di wax. Na ngeen réglé.
Yaa ngi dépassé
de, waxal te.
Waaw, damay wax rek. Lii bëgguma ko sama kër.
Ah, war na leen.
Bu ngeen mënta toog réglé, mënoo leen ko ngeen ñuusu ci biti.
Nijaay, du ma noppi, damay wax, du ma noppi.
Booy, Booy, Yow góor nga doon.
ñu xas. ñu saaga. Kër goo xam dañ lay door a saaga. Da ngay fay sa xaalis.
Ndëgg ni waroon na laa fekk nga dem ca ndog yi ca ñaari Baay Faal yee doon def bopp sa, def sa bopp Baay Faal. Régler sa bopp. Man ngay ñëwee ci ay jigéen toog làng di li mooy yëfi la. Doo nekk Baay Faal.
Yow yéen a yem. Démb
Toos dañuy waxtaan rek.
Du ñuy waxtaan.
Man voyage laa jóge, mënumaa woor.
Ah.
Déedéet, te damaa wàcc ci suba.
Loolu de maanaam nit ku ñuul moo maandu, lu mu gis wax ko.
Maandu moo baax.
Lii bu ma ko fekk.
Nga ne da ngaa woor. Xaal loolu ma sa
Lii bu ma
fekk. Faale xaal. Nga xam ne fii li ñu fi dugal génnewuñu fi. Li nga xam ne ñu ngi ko séqal wala.
Xaal baaxul ci jotaay bi.
Xaal Sénégal paa baa ngi ne jënd ne néew buñ gëmee.
Da ngeen di engagé xaal. Xaal ngi ñëw, toog leen seer a xaal.
Man de xaw ma nag, damaa mujjee tiit de. Dama gis sa gis paa bi. Dama afale, xamatuma lan laay def ak lan laay wax.
Ngeen di wax rek mu ñëw ma leen di.
Xam nañ ni ñuy defee
def si ngeen.
Waxuma loolu ngir yaakaar duñ jël ay garde corps si kaw.
Paa bi amul lum ndogoo, xam nañ ni ñuy defee moom. Fi ne daa dem lijjanti ji dëkk bi dëgër rek.
Dëgër waaye yow.
Waaw, nee xam nga lépp.
Yow daal li moo tax ma bëgg la, barki yonent bi.
Man xoolal, de toute façon xaal moom xam naa du ma fekk.
Kii moom instant bi xaal ba tey.
Day doole.
Instant bi xaal dafa lay tiital yóbbu fulu.
Ngeen fekk ma ci biir.
Loolu ngay def.
Moom sax doo fi bàyyi.
Doo xaar loolu.
Man mii xaal lu ma fi bàyyi.
Waa ambiance rek ngeen koy dagg nii.
Bët bi gis.
Ah, ma de xaal.
Toogal. Xam naa ne ragal ngeen xaal de. Ku jug ne xaal, ku jug ne xaal. Man de duma daw, duma daay. Xalaatuma ko sax, fii lay toog. Puusuma paasuma. Fu ma fekk ma soobee Yàlla. Xaal. Bàyyi nekk xam boppam nag. Fii de soobee bis buñ paree si yow, di nga xam ne lépp dëgg la.